Bàyyi nañ Sénégalais yu nekkoon Maroc, alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw bi nga xamee ne Ousmane Sonko jóg na dem fële sa Maroc, wax ak autorité yu fa nekk, Yàlla def na ci saafara, Yàlla def na ci jàmm, ñu mën a wax alhamdulilahi rabbil alamin, bàyyi nañ leen ñoom ñëpp. Gannaaw bi nga xamee ne Ousmane Sonko teew na fa tey, dajee na ak Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk foofu, ñu leen di wax les Sénégalais de la diaspora. Ñoom ñëpp kontaan nañ, tenir na fa ay discours yu am solo yoo xamante ne nii Sénégalais bu nekk gis na ci boppam, rafetlu ko, kontaan ci. Kon Ousmane Sonko, ñu ngi koy ñaanal suñu borom bi tàmm ko, gën koo dëgëral ba lépp lu mu yéene réew mi di Sénégal, Yàlla defal ko ko. Jërë.
Ousmane Sonko waxati na lu am solo, defati na discours bu am solo fële ci Maroc. Rencontre bi nga xamee ni moom la doon def ak Sénégalais yi nekk Maroc. Xam nga Sénégalais yi nekk Maroc, patriotes yi ak Sénégalais yi commencé woon nañoo mer parce que salle bi ñu jëloon dafa ndaw, mu teel a fees nag. Loolu taxoon ñu xawoon a amay kii quoi. Mais finalement bi Ousmane Sonko premier ministre ñëwee, dafa def discours bu am solo, discours boo xamee ni nit ñépp miin nañu ko ci moom, muy discours dëgg. Maanaam problème bi gën a rëy ci réew mi, Ousmane Sonko nee na muy justice bi, te defaguñu li ñu war a def pour changer ko. Loolu moom ñépp xam nañu ni amul werante, parce que yàgg na ko wax te muy dëgg. Beneen bi des mooy, xam nga tey ñun politiciens yi ñu daan gis, buñ musaan a jàkkaarloo ak seen ay nit ñoo xamee ne dañuy yaakaar ñu wateel leen, duñu waxanteeg ñoom dëgg, dañuy jaayanteeg ñoom. Mais Ousmane Sonko bi mu jàkkaarloo ak Sénégalais yi nekk Maroc, lu mu xat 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 xat, wax na leen fa dëgg yoo xamee ni ñoom ñépp xam nañu dëgg la ci seen taxawaay ak ab Sénégalais fu mu mën a nekk ci àdduna bi ni mu war a doxee, parce que ambassadeur la. Benn Sénégalais fu mu ne ci àdduna bi, jàppal ni moo fa teewal 18 millions di Sénégalais yépp. Moo tax lim leen di soññ mooy ñu am taxawaay yu rafet, parce que wax na leen ni leen dafay dégg yenn saa ay cas yoo xamee ni sàcc la, c'est-à-dire que ñuy tudd Sénégalais ci sàcc, te loolu rafetut ci deru Sénégal, parce que ñépp xam nañu li ñu xamal ab Sénégalais mooy jom, fulla, fayda. Te loolu moom kenn du ko wax waa Maroc, parce que ñépp xam nañ ñoom moom ñoo gën a xam ne Sénégalais moom jom, fulla, fayda la am, ndax bu yàggul woon nañ leen ko. En tout cas muy discours bu am solo boo xamee ne man jàpp naa ni politiciens yépp dañoo war a roy ci Ousmane Sonko, ci bu ñu demee ba dajale mbooloo war a jàkkaarloog ñoom, ñu leen di wax lu leen di jariñ te bañ leen a wax lu leen di jariñoo. Loolu di lu am solo. Ndaje mi nag Macky Sall fekke wu ko, ndax moom daa teel a rocceeku. Bi mu déggee ne premier ministre ñëw na rek, day ñëw Maroc rek, ci la génn Maroc abal ko.
Yo, salaam les patriotes. Président Sonko non, dañ ko gën a fonk. Ginnaaw Yàlla, askan bi rek la am. Jaratul sax ngay waat diñ jéem a convaincre président Sonko naan dañ mës a trahir. Xam nañ ko. Confiance 1000% lañ am si yow, 1000%. Tardé bu ma tardé rencontre bi rek moom métti. Heure bu ma wàcc du ma am temps naan damay dem ba foofu. Ni ma tëddee noonu rek laa départ nelaw. Maa ngi koy doog a seetaan nii, maa ngi doog a seetaan rencontre bi. Mais coolul 2 jours yi man ak président Sonko ñoo bokk pays bi ñu nekk. Loolu rek mbégte la, donte 2 jours la, mais nice, ñoo bokk pays bu ñu nekk, même pays, Maroc. Wax na lu am solo nag. Xeex bi ñu doon xeex système bi jeexagul, donte waroon na jeex. Nee na waroon na jeex. Diomaye bi mu ñëwee takk ay actes yu fort la waroon teg. Révolution nañu def, defuñu élection bu simple, déposer candidature jàll, déedéet. Mais moom ni mu comporté bu mu jëlee nguur gi ba léegi, demee ni koo xam ne dafa jug rek campagne, ñu jox ko réew mi et cetera, jeex na. Révolution boo ko defee da ngay teg ay actes yu fort. Mooy ñëkk yi révolution mooy da nga ne lii fi nekk baaxul, ngeen gën a reyante, am ñu dee. Léegi nga ñëw di continuer même texte, Yi doon diriger ñooñu. Constitution bi baaxul, xam nañ ni am na lu bari luñ fa war a changer, xam nañ ko. Mooy ñëkk yi nañ ko waroon changer, te constitution bu bees, révolution nañu woote. Lii nekkul élection simple la woon, déedéet. Mais nga reyante ay nit dee, nga ñëw continuer d'utiliser même texte, même mbir yi doon doxal yeneen système bi. Échec total depuis commencement bi. Acte yi bu njëkk posé moo baaxul. Révolution boo ko defee, da ngay teg acte yi fort, ñu xam ne révolution nga def. Président Sonko waratul nekk di sonn naan day xeex système. Président Diomaye moo waroon doggali système bi. Président Sonko daf ko xeex 10 ans, nekk ci kanam, dóor ko ba mu sukk. Président Diomaye dafa waroon ñëw rek doggali bu jeex. Mais instant yi mi ngi koy mayaat doole, mi ngi jugaat di am confiance. Mais dafay amee confiance de système bi, par A ou par B di nga fi jóge, par A ou par B day yéex rek, mais di nga fi jóge. Système bi di nga fi jóge de, incha Allah. Après CAN bi, amoon na yenn Sénégal yu commencé woon nelaw, ndax image yi ñu gis président Sonko, président Diomaye di jubilé, foog nañ ni lépp nice quoi. Xëy na seen xel mi ngi ñëwaat ci ay stratégie wala ay xëy na dinañ juboo, affaire yooyu noonu. Diomaye mi ngi si yoonam ba léegi. Dégg ngeen ñu ne jox na ay billets, xaw ma coalition Diomaye. Am na ñoo xam ne nag au lieu ñu wax Diomaye, mais Mimi nañu attaqué. Chaque jour ma wax ko, ku amul fit dem ba toog ci plateau di wax te mënoo tudd Diomaye, noppil, noppil. Mimi nekkul moo jël billet Macky yi jox ko coalition bi, Diomaye la. Bu ñu waxee ñu naan Mimi saa yu amee mbégte mu génn teg leen. Kan moo teg? Diomaye moo joxe billet wala Mimi moo dem ba si moo wañ loxo Diomaye jël billet yi joxe ko? Su ma gisee ñuy attaqué Mimi sax, man daf may jaaxal. Mimi deful dara, dañ ko yónni. Ngeen bàyyi ki ko yónni di attaqué Mimi. Ñenn ñi, ku amul courage di wax dëgg bi na nga noppi, moo gën. Kii dut baaraam na nga dut baaraam. Diomaye, lépp Diomaye la, lépp.
Suñu bopp ni ko xale yi gëmee seen bopp. Man bi ñu defee demi-finale bi, dama woo yenn footballeurs yi, woo Idrissa Gana Gueye, woo Kalidou Koulibaly, woo Sadio Mané, woo Krépin. Waaye li ma gën a neex, ku mel ne Idrissa, ba waxee ak moom, dama koy li ci des, def leen li ngeen mën yépp. Gëm naa ni bu soobee Yàlla dina sotti, waaye lu Yàlla def rek ñu xam ni. Mu ne ma PM, mu ne ma coupe bi Dakar la jëm. Loolu mooy gëm sa bopp, loolu mooy gëm sa bopp. Gëm sa bopp boobu moo tax suñu élite yooyu may wax la ci ëpp, boo leen ne suñu alalu réew bi nga xam ne tayle nañ ko. Directeur général Petrosen a ngi nii, xam na li ñu def ci gaz beeg pétrole bi. Directeur général SOMISEN a ngi nii, xam na li ñu def ci phosphate. Réew nag bu ko justice sooxee, xamal ne la ca des yëpp sooxe na. Te benn chape de plomb bu ñu bëgg a teg ci kaw nit ñi ba jàpp ni justice kenn waru koo tudd. Magistrat moom ab demi Yàlla la. Yàgg naa leen wax bu may ne opposition, waxuma laa tey, ay nit dong lañu. Et la justice est rendue au nom du peuple sénégalais. Ñoom moomuñu justice. Du magistrat yëpp de, la ëpp ci magistrat yi meluñu noonu. Waaye dafa am benn clergé ñun ñu defoon ci ay erreurs it, dinaa ci wax bu wax bi jotee. Dafa am clergé boo xam ne lu yàqu Sénégal jaar na ci justice, te lu yàqu justice jaar na seen loxo, te ñu ngi fii ba léegi toog. Kon li ci des Defe naa li ci des nag, boo génnee waxu justice boo ma wax, la ca des mooy système bi, état profond bi.
Président Ousmane Sonko, Yàlla na Yàlla dafa jàmm. Xoolee Maroc ni ñu teeroo président Ousmane Sonko, dafa dugg ci salle bi di toj, nit ñi xam, nit ñi di yuuxu naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Kii Yàlla moo ko may. Ousmane Sonko mi Yàlla moo ko may de, barki Seydina Mohamed. Moo tax kii kenn du ko caaxaane. Moo tax population Sénégal yéen a am fulla, yéen a am fayda. Kii kenn du ko caaxaane de, kenn du ko caxat caxatee. Barki Seydina Mohamed, xool leen ko te bu leen ko xulli, nee na ko jàkk te bu leen ko xulli. Dama ne Ousmane Sonko jàmm lay am ci réew mii, barki alxuraanu karim. Réew mi kenn ëpp ko fi doole, kenn ëpp ko fi ginnaaw, kenn ëpp ko fi baat. Barki Seydina Mohamed, Yàllaa ko ko defal, nañ nangu. Nit du soxor. Ñi nekk ci plateau yi di ko soxore ak ñi nga xam ne presse di ko xeex ñëpp, li tax ñu koy xeex lenn la, mooy li ko Yàlla may leen ko soxore ak seen intérêt poche moo tax ñuy soxore Ousmane Sonko. Mais ku bëgg réew mi da nga bëgg Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko intérêt réew mi moo ko tax a jóg, intérêt boppam taxu koo jóg. Su ko intérêt réew mi taxoon a jóg, kon ji nekk na milliardaire bu yàgg, kon sa Macky Sall lay nekkee milliardaire. Mais dafa taxaw joxe bakkanam, joxe léppam ndax intérêt réew mi, ndax drapeau Sénégal, ndax étoile bi, barki Seydina Mohamed. Loolu Ousmane Sonko yombul de, li mu def noonu yombul de. Moo tax ñun population Sénégal tey ji, ki ñu Ousmane Sonko, ki ñu Yàlla jox muy Ousmane Sonko mu sell mi, duñ ko caaxaane, duñ ko sàggane, kenn du ko caxat caxatee. Waaw, ne leen ko jàkk te bu leen ko xul te mënoon nañ ci moom tous. Yàlla moo ko aar ginnaaw Yàlla yonent bi, population Sénégal ñi ngi ci ginnaawam. Waaw, te daa am loo xam ne kenn amu ko. Ousmane Sonko moo téye internet bi, moo téye YouTube bi, moo téye lépp. Waaw, koo ko wokk ñu xori la ak koo mën a doon. Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Waaw, man nag damaa demoon Mbuur nag, bi ma ñëwee Mbuur ma yem ci benn action boo xam ne tey soxna Aïda Diallo moo ko def. Fii ku def lu baax da nga koy wax de, bàyyi leen soxor geeg iñaan ji. Soxna Aïda Diallo ma damaa tombe mu def acte bu rafet. Oto yi ñun ñi suñu oto yi taxaw, ma ne oto yi fan lañ jëm, ñi ne ma prison bu Mbuur lañ jëm ak bu Thiès, yaa ngi dégg, ak bu Kaolack. Man lu xewal ñi ne ma chaque àjjuma day togg ay togg yu baax, ay ginaar ak tufe ak ay boisson yu baax di ko jox ñi nga xam ne ñoo lañ tëj ci prison yi. Loolu noonu yombul. Am na ñi nga xam ne ay milliardaires lañ ci dëkk bi, sàcc alal réew mi te dugal luñ ci xaalis bi foofu noonu. Waaw, dañ ciy dajale ay bii ay xale jigéen Dubaay ak yaa ngi passeport diplomate ak yëpp di fooy xale jigéen yi, sàcc alal réew mi. Loolu lañ fi nekkoon politiciens yi. Mais soxna Aïda Diallo, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Li atte bi nga def rafet na, fekk teg sa tànk baax na, Yàlla na la Yàlla jàppale. Man na xawma ko, soxna Aïda, man xawma ko, damaa gis mu def acte bu rafet, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, mi génne ci ñaqam, waaw, di togg togg yu baax. Dégg naa àjjuma bu jot di ko jox prison yi, di leen jox lu neex ñuy lekk. Waaw, ñi nekk ci prison yi sax Thiès ak Mbour ak Kaolack yëpp, dégg naa dañuy wax ñoom Yàlla na dañuy yàkkati àjjuma jot bañ mën a lekk lekku neex, naan naan ko neex. Soxna Aïda Diallo, kon acte boobu dafa rafet, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kuy def lu baax nañ ko wax ci réew mi te bàyyi yi ñuy def. Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Waaw, di ñaanal Titi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom it Titi. Waaw, na soo fan gudd lool, jigéen ju mën góor nga, jàmbaar nga, sa baat neex na, Yàlla sa baat wér, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ñii ñooy sénégalais yoo xamante ni jàmbaar yoo xamante ni tey c'est la fierté des sénégalais. Yegsi nañu, ñii lañ jàppoon te bàyyi nañ leen. Gaynde, maa ngi lay siyaar. Gaynde, ñu lay siyaar. Sonko rek. Tey lan ngay wax sénégalais lay déglu? Gaynde, lan ngay wax sénégalais lay seetaan? Jaajëf. Ñii ñooy sénégalais yoo xamante ni jàppoon nañ leen fi ndeysaan. Yegsi nañu, ñu ngi nii gars yi. Léegi nag nii la, nii la, nii la ndeysaan, nii lañ jàppoon, bàyyi nañ leen. C'est grâce à président Ousmane Sonko, la fierté du Sénégal. Lii mooy coopération sénégalo-marocain, gars yi. On remercie par passage Sa Majesté le roi Mohamed VI, que Dieu l'assiste. Lii mooy loo xamante ni ñuy woote entre Sénégal ak Maroc. Xam na leen Yàlla mooy gudd fan ak wér. Lii lañ jàppoon mooy ñetti jàmbaar yoo xam ne gars yi jàpp nañ leen. Ñu ngi ni bàyyi nañ leen ñetti léegi avec une délégation forte du Sénégal accompagnée par le président Ousmane Sonko. Ñu ngi nii, gars yaa ngi nii, nii lañ jàppoon, bàyyi nañ leen.
Ousmane Sonko de yëngalati na dëkk bi. Gis naa Bah Diakhaté nag, jëfurmaan bi jëfurati na ak ay mbokkam. Suba dinañ jëfur ñoom ak journaliste yi comme ñu mel ni ñoom, ndax li ko waral mooy Ousmane dafa am benn fitt bu mu leen sànni, parce que Bah Diakhaté si fen ya dafa génnoon démb doon wax naan Ousmane mi ñu gis de, Ousmane mu dal, Ousmane mu yaru, mais nag fee moom amul dara loo leen mën a jaay lu jar. Mais même Ousmane mi mu doon tagg démb naan Ousmane mu yaru mu dal, Ousmane day moom fee foog mu rek la. Ousmane tey jëfurloo waat na ko ba génne waat ko ma muy saaga di mer, parce que mooy seen baay. Ku mu bëgg nga wax da ngay wax, parce que da ngeen a foogoon ni Ousmane day dee. Ousmane nee na la aw ma ci àdduna lu may peur. Ousmane teg jeexal la, ma waxaat leen ko. Dafa génnaat daa di wax ni final bi avant muy am, oo naa Gana Gueye, oo Koulibaly, oo Sadio Mané, dégganteeg ñoom. Gana Gueye moo ma ci assuré ni ma PM dalalal sam xel, dinañ leen indil coupe bi. Mu ne nag loolu noonu dafa dajale Sénégalais yi, ñi nga xamante ne ay partisans am lañ, di leen nax, ñoom ñu koy gëm. Mais ñun bu dee nax la sax, ñun bëgg nañ ci, sedd na suñu xol, kontaan nga ci loolu. Parce que Ousmane dafa ñëw, ñu jàppoon ni Ousmane bu bi mu génnee président parti la taxawee. Après bi mu dajalee gars yi, daa di ni dootuñu nangooti suñu benn doomum réew ñu koy faagaaga, ressortissant sénégalais bu dem ci benn réewu jàmbur ñu koy jël di ko faagaagal, loolu dootuñu ko nangooti. Xam nga dèjà moom loolu si réewu jàmbur la ko waxee, leer na nañ te Ousmane amul lu muy ragal. Ba pare daal di dëppaat di leeralal Sénégalais yi ni leen li fi jot a xew, ni leen magistrat yi nga xamante ñoo fi nekk waat ci Yàlla ni amul loolu, diine indiwu ko, alxuraan indiwu ko, amul kenn ci kaw suuf ku wàcc ci daan yeeg dogal yeeg atte yi, amul. Mais magistrat sénégalais yi ñoo taxaw am position ni kenn du leen atte, amul fenn fu ñu leen mën a jaare ba atte leen. Loolu la leen di xamal ni leen magistrat du Yàlla, du yonent bi, du Yàlla, du yonent bi, ab simple citoyen, doomu aadama ordinaire la. Lii mooy dëgg, amul ku ko mën a dindi, barki si Ibra.
Patriote yi nekk Maroc dañoo mer ba futtu. Mere wuñu Ousmane Sonko nag, responsable Pastef yi nekk Maroc lañu mere gaay yi, ndax responsable Pastef yi puxus lañu wut pour Ousmane Sonko mën a dajaloo ak Sénégalais. Puxus Ousmane Sonko mi nga xam ne xajatul ci terrain, xajatul ci ay stade, ñu koy wutal puxus. Ginnaaw loolu, responsable Pastef yi puxus lañ dem wut. Sénégalais biñ jógee boor bu nekk ñëw bëgg a teewloo discours mu sell mi, xajuñu ci puxus bi, mujjeewuñu dugg. Sénégalais yi nag dañoo mer ba futtu, du ay patriote kese, Sénégalais yépp ñëw. Responsable Pastef yi, da ngeen war a xam ne keneen bu jëlee puxus, Ousmane Sonko xajul ci puxus, moom ak njabootam. Ousmane Sonko bu demee fenn, mu prévoir ko une semaine à l'avance, da ngeen war a jël seen ay matukaay, ngeen wut fu yaatu, ndax li mayam Yàlla la. Ousmane Sonko bu demee fenn, askan bi dañ koy wuyu si, te askan bi dañuy bëgg di teewloo discours mu sell mi, ndax lu am njëriñ rek lay wax. Donc dafa mel ni responsable Pastef yi dañoo bëgg a saboter bés bi, moo tax ñu wut puxus. Ñoom xam nañ ne Sonko xajul ci puxus, wax dëgg neex Yàlla. Ah, moo taxit Sénégalais yi nekk Maroc kontaanuñu daal ci responsable Pastef yi nekk Maroc. Gars yi, wax leen ma seen avis ci commentaire yi. Bés du tuuti, borom lay toll lool. Ousmane Sonko, gars yi, xajul ci puxus, dañ waxante dëgg. Wasalaam.